Ne wax dëgg Yàlla sori na ci ñun lool. Di béggee bu baax. Xam ne rek maanaam li ñu Yàlla boole bu ñu ko séddoo mu war lu mel nii. Mu nekk ànd boo xam ne ñoom tànnuñu ko, ñun tànnuñu ko, suñu borom ba ñu ko tànnal. Te loolu saa su nekk mu ngi gën di koy gën di feddali. Kon lu mel nii ànd suñu borom képp moo ko waral. Kon bëggee nañ ko bu baax a baax a baax. Te it wallaay nekkul loo xam si lu ñu xaaroon la. Ngeen yëg ne waa Daara Ixlaas defal ngeen waa Daara Masalik loo xamante ni bor bu ñu leen mënta fay la. Waaw, kon jàpp leen ne liñ leen di def mooy ñaanal leen suñu borom mu jàppale leen rek, saxal leen ci dëgg ak njub, te Yàlla barkeel daara ji, yokk leen ba ngeen yëg ko ci darajaay laa ilaaha illallaah, barke Cheikh Moussa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, Bur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Jamme borom baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Jamme borom baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Jamme borom baax, la ilaha illallah.
Dëgg la.
Allah ilaha illallah, la ilaha illallah, Jamme borom baax, la ilaha illallah. Allah ilaha illallah, Allah ilaha illallah, Njambe.
Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah ilaha illallah, la ilaha illallah, Njambe borom baax la ilaha illallah. Allah ilaha illallah, Yàlla. Allah ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rasulullah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Njambe borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Njambe borom baax la ilaha illallah. Ya Rasulullah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, ya Rasulullah, la ilaha illallah. Ya Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, rijalu la ilaha illallah. La ilaha Yàlla illallah, ya Rasulullah, la ilaha illallah. La ilaha Yàlla illallah, Njambe ya Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha Yàlla illallah, Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Moussa, la ilaha Yàlla illallah, la ilaha illallah.
Ci Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Moussa, la ilaha Yàlla illallah, la ilaha illallah.
Ci Njame la ilaha Yàlla illallah, Ilaha illallah. Ci jame la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci jame la ilaha illallah, la ilaha illallah. Samusa la ilaha njame la ilaha illallah. Ci jame la ilaha la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha ci Yàlla la. La ilaha illallah. La ilaha ci Yàlla la. La ilaha illallah. La ilaha ci Yàlla la.
La ilaha illallah. Njame la ilaha illallah. La ilaha illallah yaram. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom jaam ñi la ilaha illallah. Bisri la ilaha illallah. Kufiitu kulla dararin yallahu. Bisri la ilaha illallah. Habli muradi kama ahwahu. Bisri la ilaha illallah. Yasir li al-usra kama ahwahu. Bisri la ilaha illallah. Ala nabi al-Mustafa yallahu. Salli bi la ilaha illallah. Salaatu muxlin bi salaamillahu. Bisri la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Njame la ilaha illallah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen baalu àq te di leen ko baal te ñaan Yàlla suñu boroom boole ñu jégal ñun ñëpp. Di jiital ci nuyoo boobu suñu sëriñ, suñu xalifa Seydina Cheikh Alioune Cissé, ko ñaanal Yàlla wér ak wérle ci jëmm ak ci xel, ba bépp naal bu mu naal ci toolu islam bi suñu boroom kàttanal ko ba mu eggalee ak jàmm te ñu ànd ko ak moom. Di beral cant ak ngërëm suñu waa ji Maulana Cheikh Moussa Cissé, ko ñaanal suñu boroom yokku leeram te jox ñu barkeem, ñoŋal liggéeyam ba yóbbu ko fu fa wax sax njortam. Di nuyu bépp góor ak jigéen bu ne ci jotaay bi wala buy dégg suñ kàddu. Ni mu amee fii la Cheikh Moussa bëggee muy amee ci bërëb bu ne. Kon nag ñu ngi ciy góorgóorlu, ñu ngi ñaan Yàlla saxal ñu ci. Di sant bu baax Yàlla ci boole gim ñu booleeg Cheikh Moussa, ndax dégg nañ ko ci kàddu yi. Ñu ngi woon ci yeneeni bërëb daan fa yëngu, lu ñu wax doonuñu fa woon dara, waaye amaana leer gi xiiñtuwuñ ko woon sax, waaye ci ndimbalam ak jottaleem Yàlla ate muy dox di dox bekk ci suñ jëmm. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla di ko feeñale ci jëmm jooju, waaye di ko feeñal ci jëmm yi nga xam ne it diñ koy faral di waxee tout le temps, Yàlla daa àtte ne ci seenu jottali ñun ci lañ ci jotee. Moo waral Daarul Ixlaas ci sama kàddu di sant bu baax bépp góor Yàlla bu fi ne ak bu fi bëggoon a ne sax te Yàlla dogal mujj fee ne, ndax bëri nañ. Jawaab bis bi la tey bëri na lu bëri lu ci xew, doon ay imprévu ak climat bi di mel, ñi ñëw ñëpp jaayante gu takku lañ def, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant di leen gërëm, di sant sax ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu. Waaw, Masaalikul Jinaan lil aarifina bilaay, ni ko Cheikh Serigne waxee, moom mi nga xam ne moom lañ jukki tey ci daara jooju duppee ko bis bi, te daaw ñu jukki woon ci Cheikh Pape Diongue duppee ko ko beneen yoon it, wala ñu mën a jukki keneen duppee ko ko. Dafa am taarix bu dox ci suñu digg ak ñoom. Yàlla dogal na ne leer gi ci makkaan bi ñu ne, wala boog ci gox bi ñu ne, Yàlla ci mbaaxam wala ci dogalam ci suñu jëmm la tasaaroowee fii, la ko jaarale mu tasaaroowee fii, waaye du man maa ko fi dugal. Ndax suñu jëwriñ ki ñu rukk sampal ñu rukku dee ba ñu ànd ak moom dem soobu ci sëriñ bi, Ceerno Joxaane la tudd. Ñu ngi koy siyaar de passage, mi ngi ba Italie, koy ñaanal Yàlla ndëgër laay moom it. Dëgg Yàlla booba tey mësta ba ci jottali Ceerno Joxaane, ñun ci lañ ci jotee. Moom Ceerno jotee ko ci jottali Cheikh Ibra Joxaane, Cheikh Ibra Joxaane jotee ko ci jottali Cheikh Modou Aada Jum, Cheikh Modou Aada jotee ko ci jottali Cheikh Serigne Ñang, Cheikh Serigne jotee ko ci jottali Cheikh Pape Diong. Te daanaka ñi ma lim ni yëpp ñu ngi ci Masaalikul Jinaan. Kon nag kóllëre gu yàgg la. Cheikh Serigne wax na dëgg, 2003 la, 15 mai 2003, jeudi 15 mai 2003, di lendemain gàmmu, ci la ko Yàlla attee ci suñ jëmm. Te fa lañ leen fekkoon ci daara ji, ñoom daara Masaalikul Jinaan lil aarifina billaahi Touba Thiaroye. Ñu mag ñu ci ay at, mag ñu ci pays bi, fekke suñu njëlbeen, teete ñu, dimbali ñu, jox ñu loxo, dooleel ñu, suñ ko mën a tuddee noonu. Ca booba tey la raw, wallahi musuñu bàyyi. Saa yuñ geesoo ñun gis leen suñu ginnaaw, suñu xoolee suñu ndijoor seen leen, suñu xoolee suñu càmmoñ seen leen, suñu xoolee ci kaw seen leen ci kaw, suñu xoolee ci suñu kanam seen leen ci suñu kanam, suñu xoolee suñu ginnaaw seen leen suñu ginnaaw. Kon ñu ngi leen di ndokkale, di leen jaajëfal. Seen jëf Yàlla dong ngeen ko woon, ñu nit suñu jëf Yàlla dong lañ ko woon. Muy ànd bu dëggu bu sax, Yàlla ko suñu borom, Yàlla nañu ko suñu borom sàmmal. Mbégte bu yaatu lañ ciy am, mbégte bu yaatoo yaatu boo xam ne wax dëgg Yàlla suñu làmmiñ sax lottu na ci génne ko. Ñu leen di ñaanal Yàlla dëgër laay, jàmm ci biir ak ci biti, ba lépp lu ngeen yéene yéen it Yàlla suñu borom kàttanal leen ba ngeen def ci lu kawe sax seen njort. Daarul Ikhlas par ma voix vous remercie du fin fond du cœur, suñ ko mënee wax noonu. Daarul Ikhlas par ma voix remercie tous les daara. Suñu duggee ci lim rek mën nañoo bana matal, te ci jëfi nit lay doon, mën na indi yeneen yoo xam ne mën naa ñàkk suñu diggante. Kon nag ci gàttal, daara yëpp muxlisiina ba bi mujj di Daarul Ixlaas, ñu ngi feeñal cant ak ngërëm, di leen jaajëfal ci jëfee gi ngeen jëfee yéen it ndigalu Cheikh Moussa, ndax moo ñu digal ne góor Yàlla góor Yàllay mbokkam. Li ma leen jox, dem leen fu leen neex, dugg leen fu leen neex, siyaare leen ku leen neex. Ku yorul li ngeen yor, li ngeen yor gën lim yor. Kon ñun gënuñ kenn, waaye liñ yor moo mën a gën wala mu bañ a gën. Kon nag suñ ko déggee moom Cheikh Moussa, dinañ dimbaliku ba mujjee defaru, te suñu defaru ci lañ mën a jaaree ba jéem a defar jamono. Kon dégg nañ ko ci kàddu yi, Yàlla nañ ci Yàlla defal dégg ak topp. Li imaam bi wax rek, waxoon ci début bi sax daanaka doyoon na ci cant gi. Mu waxal ñu liñ bëgg a wax, mbokk yi ci koñ bi déggee ko ci yeneen làmmiñ yu dul ñun ci njëlbeenu waxam. Waaye nag comme ni ko Cheikh Ibra waxee, daa dem ba ci biir laxasaat ci loo xam ne mat naa leeral. Kon nag Cheikh Ibra jaaraama yow tamit ni nga ko décortiquer ba leeral ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant nañ, sant nañ, sant nañ, te ci cant la Yàlla diggee ndollan. Di wax ne bis yu mel nii lu mot a taxawal la, ndax dina dimbali góor Yàlla yi ci jëf, ndax cant ci kàddu la waaye ci jëf lay feeñee. Dina permettre góor Yàlla yi ci lu baree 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 bari. Kon nag ñu góorgóorlu ba bañ a violer, bañ a voler. Su ko defee Yàlla mën nañu muccal ci violence, ndax violer mooy def wala jël luñ lay tere. Baatu tubaab la rek, buñ ko waxee ci olof, luñ lay tere la nga def ko. Kon nag bëtu Yàlla bi nga xam ne mi ngi ñu ne jàkk, Yàlla mi nga xam ne moo ñu gaw fépp ba pare tere ñu. Kon.
Kon nag lim ñu tere nañ ko baax. Viol foofu la. Suñu góorgóorloo ba bañ a violer, maanaam ba bañ a def benn tere, góorgóorlu ba bañ a voler, jël lu ñu moomul. Kon góor Yàlla daa am lu mu moom, am lu mu moomul. Mu war a liggéey ci boppam ba xam alalam, góorgóorlu ci kéem kàttanam ba téye ko. Te alalu góor Yàlla Yàlla la. Xam nañ ko, waaye ndax am nañ ko? Xam gi ak am gi wuute na. Kon suñu góorgóorloo ba am ko, dootuñ volé. Te ñaar yooyu buñ ci muccee rek, violence mën nañ ci, Yàlla mën nañ ci musal. Te violence boobu suñ ku ko ci defit, yow rek lay ñeelaat, moo xam physique la, moo xam verbal la, moo xam lu mën a doon. Kon nag dundu góor Yàlla ñi ñu jiitu wax nañ ko, suñu kàddu répétition dong lay mën a doon. Waaye nañu joyal suñu bëgg ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji bëgg gi. Feneen fuñ ko joyal fu dul foofu, bis dina ñëw ñu matt suñu baaraam wiccax. Bëgg keneen ba leneen lu dul Yàlla mooy tax loolee boo tàqalikook moom mu mitti la ba ngay am loon naqari, suñ ko mënee waxee noonu. Kon nag nañ joyal suñu bëgg ci Yàlla ba ku ñu mën a ba ak ku mën a doon duñ ko yëg, ndax ki ñu war a bëgg lañ bëgg. Kon nag ñu ngi ciy soññ suñ bopp, di ci soññ ñëpp ci unité vers l'unicité, booloo, ni ko Cheikh Assane waxee, ndigalu Cheikh Moussa la. Kon nag sant nañ waa Kër Massar, Cheikh Mandoumbe sant nañ, kóllëre gu yàgg la, wax na dëgg. Cheikh Pape sant nañ bu baax, siyaare leen ñu waa Kër Massar yëpp. Ñi bëggoon a ñëw te mënuñoo ñëw yëpp am nañ yoolu ñëw, ndax l'intention vaut l'action. Ñu ngi sant di gërëm suñuy wayjuru bopp yi ñu meññ. Daarul Ixlaas parle par ma voix. Suñu wayjur yëpp, yu góor ak yu jigéen, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñun seen résultat lañ. Ñi jiitu ji ñi ngi leen di ñaanal njëggal ak ngërmande borom bi. Kenn lañ ciy tudd mu yóbbaale ñëpp, suñu baay Bécaye Keita, dëkkoon fii ci kër gi, ñu fi doon fréquenté. Bi ñuy fréquenté fii di fi daayira, kenn ci ñun ñemewul yóbbu daayira bi sa buntu kër. Doomam ju góor wala boog ñaar doomi góor ñu doon ànd ak ñoom, ñuy ay góor Yàlla, Abdou Keita ak Seydi Biaye, dëkkoon fii ci kër gi, ñu fi doon fréquenté. Suñu papa Bécaye ak suñu yaay Bintu ñu ngi xajooñu, yaatal seen dënn, yaatal seen xol, xajooñu lool. Yàllaate mu wàcc en juillet 2021. Père Bécaye, Yàlla ko Yàlla yërëm te jégal ko. Noonu la ñuy ñaanalee suñu wayjur yi jiitu ji yëpp, moo xam yu góor yi la, moo xam yu jigéen yi, yi ko jiitu moom ak yi topp ci ginnaawam. Ñi ñu fi desee ñuy ñaan Yàlla suñu borom bàyyi leen fi lu gën a yàgg te jooyal seeni dund ci li Cheikh Moussa oote, ba ëllëg si biir kenn du mere kenn, àq yi dox suñu diggante day fekk matal nañ ko. Bis bii nag bis bu yàgg la, bis bu yàgg la. Ni ko Cheikh Aliou waxee ci bande annonce bi, bëriwul bis yu ko mag fii ci Ndakaaru, ndax ñu ngi ko njëkk a taxawal en décembre 2023, ay góor Yàlla yu 2003, 2003, Cheikh Aliou jërëjëf, 2003, buntu kër ñoom César, ay góor Yàlla comme nii rek, ay gone ñu ci ëpp, ñii sax boobu amaguñ 20 ans, ñi nekk seen 20e année, ñi romb ko tuuti. Bis bi ñu daan ci dajaloo di def leneen. Yàlla àtte diggante bi, leer gi ñëw, bis bi dëgg ñu dëgmal bis bi, ñu ne mënuñu koo ñàkk dundal. Moo waral ñu dundalee ko nii ci sikar ak waxtaan, moo waral cant gi. Boobu ba tey at yi mu amul, 2007 la, dafa tombeek tabaski nekk 21 décembre 2007, ñu defoon cant njongeen, mënuñ ko woon boole. Ak 2013 dañoo màggal 21 décembre 2013 su ma juumul. Ak 2015 dañoo gàmmu 25 décembre 2015. Ak 2017 la amul, te fekk tombewul ak benn xew-xew. 21 ak 20 Covid moo tax amul. Góor Yàlla yi féete fii ñoo ko doon taxawal.
Ñoo koy taxawal ba tey. Ñu ngi ñaan Yàlla mu sax dàkk. Incha Allah ñu fas ko yéene ànd ak mbokki taalibe yëpp. Di ci woo góor Yàlla yëpp, di ci woo waa koñ bi yëpp. Waaye noonu ñu sante góor Yàlla, noonu la ñu sante it waa koñ bi, ndax wax dëgg Yàlla bëri na ci ñoo xam ne def nañ ci ittee ak seen alal. Yàlla bu ci dara ni neen, Yàlla na ko Yàlla téyel boppam. Ku ci def dërëmam wala dooleem ba ñaxam, Yàlla na doon njotam ci xam-xam bi. Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla nooyal xolam ba mu nangu ko, ba ut ko, ba am ko ak fu mu ko mën di amee, ba dund Yàlla, xam Yàlla, xam gu biir, jaamu ko ci lu amul benn bokkaale. Sant nañ leen bu baax. Daarul Ixlaas mi ngi sant soxnay daaraam. Samedi ba tey wala boog lu jiitu samedi, yendalatuñ, fanaanatuñ, nelawatuñ. Ci turu jëwriñ ji lañ koy teg, soxna Jaara Joxaane moo gangam. Yaa mami, est-ce que du bërki démb la fi ñëw wala démb? Mook soxna Kiné, mami Kanté, soxna Kiné, jërë ngeen jëf. Yaa binet, xam naa ne bëggoon na ko lool, waaj na ko it, jërëjëf. Ñi amoon yéene bi yëpp te suñ boroom attewul ñu mën koo matal, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ci sant rek la suñ boroom diggee ndollan, kon nañuy sant. Ginnaaw bu ñu ñaanee nañuy sant. Soxna Jaara, Cheikh Aliou Sarr nee na kontaan na. Waaw, nee na bagage yi nooy na. Waaw, maa ngi ko dégg léegi mu koy wax Cheikh Ibra, xaw ma Cheikh Mor la ko doon waxal. Nee tarkal la. Waaw, jaar na yoon. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla barkeel. Baye Modou, Baye Modou Mbaye, ñu ngi lay siyaar bu baax, jërëjëf. Papis Cheikh Barka, ñu ngi siyaar bu baax. Jottali ñu suñ nuyoo Cheikh Famara. Déggoo nañ sànq xew-xew bi def ci diggante bi. Ñu ngi ñaan Yàlla suñ borom moom it mu dara teewul suñu sëriñ boobu, suñ borom fëgg boppam, mook Cheikh Baye Modou Gueye. Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, delloo leen seenu wér. Bisiri laa ilaha illallah. Kon nag sant nañ, gërëm nañ, sant nañ, gërëm nañ. Ñu ngi woon tàmbali woon waajtaay bi le 25 décembre 2023. Incha Allah ñu ngi waat le 25 décembre 2024, ñu dëgmal le 25 décembre 2025 bu soobee Yàlla. Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp ci rafet fekkee win. Waaw, kon daal ñu yëg ne kàddu gi gudd mu gàtt, mu bëri mu néew, ñu ngi taalal suñ loxo penku, nord, sud, di wax li Cheikh Moussa waxoon ne yëkkati nañ suñ loxo te njariñ ñëpp lañ yor. Ku ñu jox sa bopp te bañoog sa bopp, ñu yóbbul ci Yàlla ba nga yëg ko. Li ñu Yàlla yor ci jottali xayrul alamin, mu jox ko Serigne Touba miy jëwriñam ci Touba, mu jox ko Cheikh Moussa ci daaru, moom la ñu Cheikh Moussa yor fii ci Géejawaay. Yëkkati nañ ko ci kaw ne ku bëgg na ñëw jël, faalewuñ nag kuñ ci weddi, te kanam la jëm, ku mu neex ak ku mu neexul. Kon nag sant nañ, gërëm nañ, Yàlla na Yàlla barkeel jéego yëpp, ñi ñëw ñëpp, Yàlla Yàlla def lépp di yiw, Yàlla na Yàlla kàttanal ñëpp it ba ñu delluwaat ci seeni makkaan ci jàmm ak salaam. Sant nañ, gërëm nañ, di wax wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Tarkalla.